Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Personne n'est coupable de rien du tout. Moo tax Macky Sall nag, boobu Sénégal la Macky Sall xam, maîtriser ko, téye ko ci loxoom. Macky Sall dafa toog xool Sénégalais yi, jàng leen, jàng leen, jàng leen, xam ni réew mi doon ñoo fi ëpp nit ñu normal ñi, cogg yi ñoo ëpp nit ñi normal ñi. Macky Sall ne leen xaar leen, mu yor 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 ba ne cas nguur gi. Moo tax gis nga, xoolal, mu def lu ko neex. Fu mu ne nii, lan moo nekk di xew Sénégal? Ah, lan lañ nekk di def Sénégal? Dialogue du leneen nañuy waxtaan. Beneen, c'est-à-dire beneen poson a ngi noonu. Woy ay affaire bi nañ ko waxtaanee. Lan la ñuy waxtaanee? Lan la ñuy waxtaanee? Mu mel ni réew mi amul ay loi. Macky Sall bu waroon waxtaan ak sénégalais yi, dañuy dem tribunal waxtaanee ko foofu, mais du ci palais bi la ñuy waxtaanee, ci tribunal bi dañuy dem waxtaanee ji ko foofu. Juge bi taxaw àtte ne yow yaa tooñ, yow yaa rey diw, yaa rey, yaa rey, yaa rey, yaa rey, ba mu leer naññ, ba ñu xam kan moo def ak kan moo deful, ba juge bi àtte, ba ñu jaar ci loi bi, ba loi bi àtte ñu ba pare. Boobaa nag voilà, mun nañoo woote dialogue. Mais yow nga jàpp doomu Sénégal yi di rey, di rey depuis 2021, yaa ngi rey lu man 3 at nga topp ko Sénégal yi di leen ko rey, di rey, di rey, di rey say nit yi nga àndal, di détourner alalu réew mi, di yóbbu di denc ci ay banque ci biti, di ci naan ay sàngara, di ci tëddee ay jig, ay caga, ay nitam def ko ci dëkk bii, rey doomu Sénégal yi ba doyal. Ne non, léegi loolu yëpp dañ koy effacer, dañ koy fàtte. Ana loi? Parce que loolu moo nekk di xew ci palais bi, loolu moo nekk di xew ci palais bi. Parce que lan? Te Sénégalais yu bëri nam nangu ko, ay Sénégalais yu bëri ñoo nangu loolu. Li Macky Sall nekk def nii, ay Sénégalais yu bëri dañ koo nangu. Dama la nga xool, dialogue baa ngi fees dell dell dell, même bu fekkee ñi nga xamante ne ñoom la war a dialogal, dialogewul ak ñoom, parce que ñun nee nañ duñ dialogué ak moom. Mais dama la ngeen xool yi, palais baa ngi fees dell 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 dell. Ay nit, bu ngeen demee, ay nitu diine ngeen fay fekk, ay sëriñ, ay sëtu sëriñ, ay doomu soxna, comme ni ñu koy waxee, ay doomu soxna ñëw di ànd ak Macky Sall, di ko jàppale ci rey gi nga xamante ne rey na ko Sénégalais yi, pour mu effacer ko, nëbb ko. Barki Seydina Mohamed laa leen wax, waat naa ko ci Yàlla mi yor sama bakkan. Sénégal réew naa fekk la. Sénégal amul diine, diine amu fa. Loolu yàgg naa ko wax te confirmation baa ngi nii. Sénégal amul diine. Du ma gën a sori nag, parce que su ma gënee sori rek damay wax, dinaa wax loo xamante ne nit ñi dinañ jàpp ne dama leen a saaga wala dama saaga seen kilifa, te demee noonu. Sénégal amul diine. Xam nga, réew mu am diine ak réew mu am ay jullit, ñaari réew yu bokkul la. Réew bu am diine ak réew boo xamante ne ay jullit ñoo fa nekk, ñaari réew yu bokkul la. Exemple, misaal bi mën naa ko jox ci façon ci ni mu gën a simple. Gis ngeen Europe am na ay jullit, mais Europe du réewu diine. France bii am na ay jullit, mais France du réewu diine. Noonu la Sénégal mel. Sénégal dafa am ay jullit, mais amul diine. Diine amu fa. D'ailleurs sax luy loi sax dafa amatul Sénégal, loi si boppam dafa amatul. May tontu nag benn dof bu ma gis ci internet bi fan yi, mu xeesal ba weex tàll, macc ay tuñam ba tuñ yi mel ni taatu ginaar, mu génn ne day attaqué Babacar Mboup. Dégg naa ko mu naan waaw, Babacar Mboup ah warul interpeller kilifa diine yi. Lu tax Babacar Mboup warul interpeller kilifa diine yi? Lu tax kilifa diine ñoom xanaa wala joog ñoom nekkatuñu ay kilifa? Mais gone gi boo ko dóoree, mais day dem ci kilifaam. Da nga nag doxal ci mbedd bi nga dajeek benn xale dóor ko, wala nga nangu li mu moom, day dem ci ay kilifa. Bu la xale bi, c'est-à-dire xale bi, bu Yàlla defalee ci moom fit, malgré que xale la, Yàlla def ci moom fit, mu song la pour nangu alalam wala mu song la pour fayu, mais day dem ci kilifaam, day dem wooy yaayam wala mu wooy papaam. Ñun nag ay kilifa yu ñu dóor lañ ñun.
Ñu doon ay mag yoo xamante ne dañoo dóor, waaye ñu am kilifa. Xam nga, boo seetee dëgg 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 sax, ñii wax naan waaye nañ leen bàyyi kilifa diine yi, ñoom ñoo respecté wul kilifa diine yi. Gis nga ñi ngeen dégg ñu naan waaw, kilifa diine yi waruñu leen wax dara, nañ leen bàyyi nangam nangam, ay kërëb kërëb, ñu ngi wax ci suuf ak ñu ngi wax ci kaw, di leen utal ay lay. Ñoom ñoo joxul kilifa diine yi cër. Man maa leen ko wax. Léegi ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy woo kilifa diine yi ci jamono bi ñu jaaxee, jamono bi ñu sonnee, jamono bi ñu Macky Sall jàpp di ñu rey, jamono bi ñuy sàcc, di ñu dóor ak di ñu tëj kaso, ñuy woo ci maanaam ci jaay doole ba pare, ñun daw di wooy kilifa diine yi. Ñun ñoo jox kilifa diine yi cër. Kilifa diine yi, boo seetee dëgg dëgg dëgg, ñun ñii ñun ñoo leen jox cër. Ñun ñii di leen woo jamono bi ñuy toroxal, ñun ñoo jox kilifa diine yi cër. Ndax bu jàmm kese amee, fu ñu woo ñu ni wuy si. Bu ñu wooyee màggal, ñu dem fekk si leen. Bu ñu leen wooyee gàmmu, ñu fekk ji leen. Bu ñu wooyee tool yi, ñu dem fa. Bu ñu wooyee addiya, ñu joxe. Bu ñu nee wàccee leen kaamil, ñu dajaloo ñun wàccee kaamil. Mais nag du loolu rek moo ñu boole ak kilifa diine yi. Ñun kilifa diine yi, du ay màggal wala ay dem tool wala ay joxe addiya moo ñu boole ak ñoom. Déedéet. Bu ñu amee ay jafe-jafe, dafay normal ñu ñëw ci ñoom, diis leen suñuy jafe-jafe, ne leen kat waa ji mu ngi ñuy rey, wax na nag moom. Yéen ñi nga xamante ne yéen a d'accordul loolu, yéen a joxul kilifa diine yi cër, yéen ay naafeq yi yéen. Parce que gis naa ci koo xamante ne dafa xeesal ba weex, macc tuñu mi ba mu mel ni ay taatu ginaar, ñoo taxaw naan waa Babacar Mboup na jox kilifa diine yi cër, wax sax ay waxu dof dëgg, daan ne Serigne Mountakha bu ko kenn wax ay waxu politique. Ku am looy wax Serigne Mountakha, ñëwul nga indil ko, ñëwul nga wax ak moom waxu charia pour Serigne Mountakha jéem a doxal charia fi nga xamante ne mooy Sénégal, ñu attewoo loi wu charia biir Sénégal. Xam nga ni kooku newul si réew mi. Kooku naan ay Serigne ay Babacar Mboup na ñëw wax Serigne Mountakha na ko proposé pour ñu attewoo charia ci biir réew mi. Xam nga kooku moom newul ci réew mi. Naka ngay attewoo charia ci réew moo xamante ne yow kese dëkkuloo fa, yow kese doo fa jullit? Am na fi ay chrétien, am na fi ay ñoo xamante ne ay bant la ñuy jaamu, ñii di jaamu ay ndox, ñii di jaamu ay ngelaw, lépp a ngi Sénégal. Mais balaa sax Serigne Mountakha di wax nañ attewoo charia biir Sénégal, ne Serigne Mountakha wax ñu attewoo charia biir Touba ba pare, foofu nga xamante ni mooy këram, bay kay ci say weewu tànk. Xam nga ay dof ngeen, àdduna da leen a raw te teg ci xamu leen dara. Ngeen yaakaar ne jàng alxuraan ba mokkal ko, dem jàng xaddis mooy xam-xam. Loolu ngeen foog. Yàlla ne leen montagne bii ma bind nii, xool leen ci montagne bi ngeen jëm ma ciy gis. Misaal, picc bii naa romb leen tiim leen, xool leen ci picc boobu ngeen jëm cee jàng dara. Dof yi ngeen doon jàpp ne jàng alxuraan ba mokkal ko, yaa ngi dégg, dem jàng ay xasida wala jàng nu mu tudd, jàng ay xaddis, loolooy xam-xam. Sëriñ Muntaxa moom ngay jéem a sonnalee nit ñi naan ay nañ ko wax mu dem mu ñëw at mu ñëw, maanaam mu fexe ñu attewoo sariya biir Sénégal. Na ko tàmbalee Touba ba pare. Voilà, Touba bu ñu fa attewoo sariya ba pare, mun nañu attewoo sariya feneen fu dul Touba ci biir Sénégal. Dof yi ngeen doon, bu ngeen di wax du ngeen xool di ngeen di wax, di jéem a jaar réew. Babacar Mbuub moo la ëpp njëriñ fop, parce que Babacar Mbuub toogul muy dox, moom toogul yor ay kurus naan day xëcc di cag cagi cag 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 cag. Babacar Mbuub dafa jug ñëw di dox ci soxla askan bi, waaw. Mais nag ñun comprendre nañ leen nii dëkk bi mel nii moo leen arrangé. Waaw, dëkk bi ni mel nii moo leen arrangé. Réew mi baax, ñëpp ku ci nekk li nga ci sa li si àq ñu jox la ko, arrangé wu leen, parce que boobaa da ngeen xëy liggéey ji, da ngeen vous serez obligé ngeen dem xëy ji, dem liggéey ji. Waaw, au lieu de toog di xaar nit ñi dem liggéey ñëw, ngeen jëm leen nax ci ay benn kurus ak ñaari kurus. Mais loolu gàttu xelu Sénégalais yi la loolu, parce que Sénégal moo amul diine. Sénégal bu amul diine, barki Seydina Mohamed, di ngeen liggéey ji. Waaw, Sénégal moo amul diine rek. Bu dëkk bi amul diine, di ngeen dem liggéey ji, di ngeen lem seen der yooyu, jël seen satale yooyu ngeen dem raser ci ko, dem liggéey ji. Waaw, dem liggéey ji. Kon vidéo bi li ma ko li tax ma def ko mooy Imam Dramé moom laa doon ma nit retiré li nga xamante ne waxoon naa ko ci moom ginnaaw bi mu waxee waxam yooyu. Di ñu jéem a xas naan ñu ay ñun duñu responsable parce que nangu ñu dem waxtaan ak Macky Sall. Ñun nañu waxtaan ak fenkat, ñun duñu waxtaan ak fenkat, duñu waxtaan ak koo xamante ni amul kàddu, amul ngor, lu mu wax du dëgg.
Waxtaan ko day waxtaan, doo di waxtaan koo xamante ne nii saa yi waxtaan bi yëpp mu ngi ci jublu mu la naxee. Te waxtaan si dafa amul yoon fii, waxtaan moo fi amul yoon. Macky Sall li mu bëgg ci waxtaanam bii mooy xale yi mu rey ñu bañ ko ko toppee, sunu gaz ak sunu pétrole bi mu sàcc moo ko rakkam ak jabaram ñu bañ ko ko toppee, moom ak ay goroom ak ay xaritam rey gi ñu rey ci doomu Sénégal yi, sàcc gi ñu sàcc alal dëkk bi lay bañ ñu toppee ko ko. Loolu nag mënul nekk. Même bu wootee amnistie, Macky Sall bu wootee amnistie, bu demee ñu dindi na woote amnistie, bu paree ñu dindi amnistie bi. Verbe déamnistier dinañ ko créer ñun. Waaw, déamnistier, c'est-à-dire amnistie ñu teggi amnistie bi, verbe boobu ñun ñoo koy créer ñun, parce que situation boobu ñun ñoo ko njëkk a créer kon ci àdduna. Waaw, na voté loi amnistie, bu fi jógee ñu voté loi dindi amnistie bi. Macky Sall bu yaakaaree ne dina jàpp doomu Sénégal yi, di leen rey leen ci façon bu ñaaw bu mu leen reyee ba pare, moom di dem tëdd këram di nelaw, bu yaakaaree ne jël suñuy milliards yóbbu dem di ko noosee, Macky Sall day nax boppam, dafay nax boppam, dafay nax boppam. Benn côté rek la Macky Sall positif. Macky Sall benn côté rek la amee njëriñ, mooy li muy wone xaraam yi nga xamante ne ñoo suulu woon ci biir réew mi, dëmm yi suulu woon ci réew mi doon lekk sénégalais yi, dëmm yooyu la Macky Sall sulli ñoom ñëpp teg leen sénégalais yi gis leen. Côté boobu moom Macky Sall moom gàcce ngalaama. Waaw, Macky Sall gàcce ngalaama côté boobu. Waaw, côté boobu moom man moom j'en suis très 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 reconnaissant. Macky Sall moom bu fekkee am na fu ma koy jaajëfal di ko sargal, côté boobu la. Dëmm yi suulu woon ci réew mi di lekk sénégalais yi, dëmm yooyu yëpp la sulli. Bu ngeen xoolee dialogue bi gis leen fa dialogue yëpp sax d'ailleurs, dialogue yi fi mës a am yëpp Macky Sall organisé ko. Bu ngeen bëgg a gis dëmm yi dëggantaan, dëmm yi suulu woon ci biir Sénégal doon lekk sénégalais yi. Ma ci profité di leen wax ni mère Amy Dia, mère Amy Dia mu ngi ci état bu critique. Mère Amy Dia mu ngi ci état bu critique. Waaw, mu ngi ci état bu critique. Dafa daanu ci prison bi parce que taux de glycémie bi mooy yéeg, c'est-à-dire suukar yi, suukar bi na ci yaramam mooy yéeg, mu daanu ci prison bi. Mère Amy Dia ma nga hôpital Abass Ndao, fa lañ ko entré. Loolu naka sénégalais yi xam. Amy Dia lu ko dal Macky Sall la. Amy Dia bu deewee Macky Sall moo ko rey, comme ni mu rayee Imam Ndao, ray ko ñu bari, Macky Sall moo leen rey. Amnistie dëkk bii, amnistie du fi am. Waaw, amnistie Macky Sall boo tegee amnistie, boo wotee loi wu amnistie, boo fi jógee ñu wote loi buy dindi loi boobu. Ci diir bi nga xamante ne nii moom la affaire yi commencé ba fi nga ko daggee voté fa loi bi, dañuy voté loi boo xamante ne ci diir bi nga ko daggee ba diir bi mu commencé, lépp lu fi waaye defoon nañ koy tegaat ci table. Macky Sall, yow xanaa da ngaa dof? Da nga foog ne yow di nga toog ci réew mi def fi li nga fi def ba pare, après nga dem toog Mermoz di lekk say ginaar ak say doom ak say jabar. Macky Sall, da ngay caxaan. Waat naa ko si Yàlla mi yor sama bakkan, Macky Sall bu laajee 5 millions de signatures, dinañ ut 5 millions de signatures teg ko ci table bi, ñu dindi loi amnistie bi. Billaahi wal kitaabi, da ngay nelaw rek te su loi amnistie nga xool. Waaw, nga xool amnistie, yow da ngay fontu amnistie. Dëgg dëgg Macky Sall dafa gàtt xel. Dëgg dëgg Macky Sall dafa gàtt xel. Macky Sall, yow ku la bàyyi nga wote fi loi amnistie, Farba Ngom yor sunu 25 milliards nga ne ñu bàyyi noonu. Nu mu tudd Mame Mbaye Niang lekk sunu 36 milliards, taal réew mi ba pare, taal réew mi, nga ne ñu bàyyi ko noonu. Adji Sarr rey lu presque plus de 25 doomu Sénégal, nga ne ñu bàyyi ko noonu. Moussa Fall rey Didier Badji, rey Fulbert Sambou, nga ne ñu bàyyi ko noonu. Commissaire Sangaré rey François Mancabou, nga ne ñu bàyyi ko noonu. Macky Sall, yow da ngaa dof laa yaakaar. Ay voté sa loi amnistie normale, tranquille, nga dem, ñun ñu voté loi buy dindi amnistie boobu, parce que loi Loi moo koy abrogé. Macky Sall, loi mooy abrogé loi. Loolu nag moo taxoon nga organiser sa dialogue pour li nga sàcc suñu pétrole bi mu mun a SAP du SAP. Macky Sall, royalties yi ngay xaar ci pétrole Sénégal, barki Seydina Mohamed, doo ko lekk. Te nag géntal naa la, attention Macky Sall, géntal naa la. Te man samay gént du ma nax, du ma wàllu, du ma xutbu, du ma sëriñ, mais man samay gént dama koy gis. Macky Sall, géntal naa la lu metti, géntal naa la lu metti. Macky Sall, sa mujj du rafet. War naa ko ci Yàlla mel sama bakkan. Macky Sall, mënoo mujj mujj bu rafet, sa mujj dafay ñaaw. Macky Sall, dafay metti. Te boo amee chance dëgg dëgg dëgg, Macky Sall, sa bakkan moo ci des. Boo amee chance laa wax de, man li ma gis, Macky Sall, boo amee chance dëgg, sa bakkan moo ci des. Man samay gént du ma nax, lu may gént nag gaawul, gaaw maa gént, te damay yeew di fàtte, mais gént bu ma ko géntee ba jàpp ko rek, c'est parce que dama ko war a gis. Macky Sall, sa mujj dee moo ci gën a sedd, maa la ko wax. Yow sa fin, Macky Sall, dee muy li ci gën a sedd. Duñ lu la ñaanal, duñ lu yéene, mais àdduna lu waaye ren di sa loxo lay nàcc. Instant yi nag seytaane mu ngi la wër tàccu la. Waaw, seytaane mu ngi la wër tàccu la, fatt la, fatt fatt sa bët yi fépp, gisoo dara, mais yaa ngi sentir. Gis nga liy ñëw, Macky Sall, yaa ngi koy sentir, gisoo ko, mais yaa ngi koy sentir. Gisoo ko parce que Farba Ngom daf la liggéey téye la, sa jabar daf la liggéey, Madame Faye Sall daf la liggéey téye la. Moussa Fall, da nga ko ragal, dangaa bëgg sa rakk Aliou Sall parce que sa yaay moo la ko dénk. Aliou Sall da nga kaa bëgg, moom nga gën a bëgg sax que Marème Faye Sall. Macky Sall, déglu leen li ma leen di wax. Macky Sall, rakkam bu góor boobu Aliou Sall, moom la gën a bëgg que jabaram Marème Faye Sall, parce que bu xoolee Aliou Sall, yaayam lay gis moom Macky Sall, parce que nag yaayam dafa dund lu metti. Yaayu Macky Sall dafa dund lu metti, dafa subir comme jigéen, parce que papaam amul woon doole. Te loolu bokk na ci li def Macky Sall un rancunier. Macky Sall dañu dunduloo yaayam loo xamante ne daf ko gis moom ak bëtam te neexu ko. Loolu moo bokk na ci li def rancune Macky Sall. Macky Sall, bëgg bi mu bëgg Aliou Sall, li ko jabar ji liggéey, Madame Faye Sall, dafa lekkaloon ndeyam ba biir bi néewee. Farba Ngom dafa liggéey Macky Sall. Macky Sall dafa ragal Moussa Fall. Macky Sall, lii ñëw ci yow yëg nga ko, danga ko gisul mais yëg nga ko. Man nag gént naa ko, man moom dama xaa gént gis ko nii mu leer ma nañ. Man li man Macky Sall fi nga jëm dama nii laa ko gisee mu leer ma nañ. Macky Sall, li lay xaar dee moo ci gën a sedd. Te yow loolu yëg nga ko, sa yaram yëg na ko. Xaw ma na ngaa gént, xaw ma, mais yow xam nga ni mu ngi ñëw. Looloo tax nga daw di dem forcer amnistie. Amnistie bi boo ko wootee ba pare nga dem toog, ñun ñu wote loi bu ko dindi. Bul sonal sa bopp Macky Sall, yow mënoo SAP fenn, fenn nga dul SAP. Te loolu ñun bu ñu la ko waxee, ñun patriotes yi, Macky Sall, bu ñu la waxee ne ñun dinañ ut 4 millions wala 5 millions de pétitions, ay signature pour ñu dindi amnistie bi, bu ñu la ko waxee nga war ko gëm Macky Sall. Loolu ñun patriotes yi ñoo koy def. Te ci diaspora bi lañ koy toggee, te diaspora bi ñu ko décidé rek waa Sénégal fekk si leen ci. Macky Sall, xamoo sax lu xew. Yow nga yaakaar yow di ñu teg li ñu teg ni ba pare nga dem dem nii comme normal. Da ngay nax sa bopp, da ngay nax sa bopp. Yow jàmm, sa jàmm jeex na. Jamono bi ngay jàpp ne yow jàmm ñëw na, Macky Sall, yow si la sa jàmm di jeex. C'est que loolu moo garaaw. Jamono moment bi ngay foog ne yow Macky Sall yaa ngi commencé dund sa jàmm, c'est-à-dire tout est maanaam tout est fini, tout est réglé, tout ça na waxtaan nga ak say complice wala dëmm yi nga xamante ne ñoom ñoo suulu ci réew mi, sulli nga leen ñoom ñëpp, waxtaan ak ñoom. Mooy ñi nga toogal noonu ci palais bi, ñoom ñëpp ay dëmm lañ, ñoom ñëpp. Amul doomu soxna, amul sëriñ, amul imam, amul képp ku dem ci dialogue Macky Sall bi bor maanaam nag Macky Sall li mu liggéey mooy wane nañu bon ñi, nit ñu bon ñi nekk Sénégal yi. Macky Sall wane na ñan la. Waaw, côté boobu moom Macky Sall man dama ko ci félicité, di ko ci remercier, parce que wane na dëgg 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 ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon lekk Sénégalais yi, di leen di naan seen deret, c'est-à-dire di leen dëmmatu, di leen roof cet, Macky Sall wane leen mooy ñi ngeen gis dialogue bi ak dialogue bi passé.